Waaw, mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, maa ngi leen nuyu. Seen xarit la, seen xarit, seen soppe, seen am di jàmm moo leen nuyu, di leen siyaare bu baax, di wax ne fas yéene nañoo tijjiwaat li nga xam ne moo di compte YouTube bi, fas yéene si jëmaat ci wàllum li nga xam ne moo di sport ak actualité bu mën a xew ci àdduna. Bu ko defee danañ mën a dugg ci biir lafar lafar ca biir, dégg nga maam. Bu ko defee ñun ñëpp mën ñoo siifur, ñu mën a xam bu baax li ñuy naqari ci réew mi ak li ñuy naqari ci bitim réew, pour ñu mën koo kaas, wax si ñuy doléance, nit ñi dégg ñu, ñu xam ne lii naqari nañu. Première fois vidéo bii may njëkk a def nag, maa ngi ciy waxaale Idrissa Gana Gueye. Ñoo ngi koy encouragé, di ko wax ne ci dëgg la nekk. Nit nag boo nekkee ci dëgg, maanaam nitu dëgg gi, nit ki nga xam ne maanaam du nitu dëgg, saa bu nekk rek moom dafay am fu mu lay dëkkal foo xamante ni yow nekkoo fa. Waaye nag man li ma gëm ba gëm ko mooy dama gëm ne nit ku ci nekk am nga loo gëm sa àdduna. Waaw, pourquoi maanaam ñoom tubaab yi, ñoom ñi nga xam ne dañoo gëm ay juutalante nangam sangam ak yooyu noonu, lan moo tax ñoom ñu bëgg koo gëmloo Idrissa Gana Gueye ba naan ko ay lan moo tax solo mooy beeg nangam sangam pour publicité ak patati ak patata? Mel ni maanaam diine Idrissa Gana Gueye daf koo jagleel pour maanaam muy sol drapeau yuy noonu di leen jàppale. Ah, te maa ngi doon dégg ñu ne xaw ma maanaam dafa amoon ñi nekkoon ci Facebook bi naa mënoon na koo sal. Léegi nag au lieu que ñoom ñu xool kii ndax maanaam diinam sant na ko lii, waaw wala déet, waaye duñ def loola. Maanaam alalu àdduna daf leen di jaral, dégg nga maam, kenn ku ci nekk di ngappar ngappar yi fen di dajale naan na ko sol ngir duñ gis lenn lu dul alal jam cay gañeeg nangam sàngam. Loolu dama ne Idrissa Gana Gueye, bu la ko daray àdduna jaral, fi nga téye foofu la. Ñun Sénégalais yépp ñoo ngi sa ginnaaw di la jàppale, di la soutenir. Cheikhou Kouyaté, Ismaïla Sarr, dégg nañ ci coow li seeni club ni ñu leen di commencé def ndax soutenir bi ñu la doon soutenir. Yéen ñëpp nag na ngeen xam ne Sénégal a ngi seen ginnaaw di leen jàppale, di leen dooleel, di leen may force pour maanaam ngeen gën a jëm ci kanam. Te dëgg rek mooy mujj. Wallaahi alxasim, àdduna gëm naa ne loxoy Sénégal lay mujjee ci kàttanu Yàlla ak baaxam. Jërë ngeen jëf. Man lafar lafar jaa ngay daan sax di.